أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والسلامان على من لا نبي بعده. Barke Sëñ Tuuba. Mbokki waa Jamaatu Saalihiin, ci njiital Sëriñ Abdul Qadir Touré mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, ñoo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di wax ni seen mbokku taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellusiwaat ak yéen ci sunu émission bi ñuy tuddee Majlisu Saalihiin. Mu mel ni ci kattanu Yàlla ko mbaaxam, ñu ngi doon ànd ak yéen ci téereb Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi ñuy wooyee Tazawudu Sigaar. Tey nag di sunu juróom ñaareelu jataay ci kattanu Yàlla ko mbaaxam. Xam ngeen ni jataay bi ñu mujjee teggee sunu baaraam mooy faslun fi kutubi samawiya, ngir waxal leen lu aju ci téere yi suñ Boroom subhaanahu wa taala wàcce te jox ko ñenn ci ay doomu aadama yoo xam ne fal na leen ci wetam, ñu bokk ci mbiram, ñu leen di tudde ay yonent alayhimu salaam. Mu toll ca 104 téere, benn bu ci nekk faram-fàcce woon nañ ko. Waaye ponki gëm Yàlla da caa bokk ar rusuli, te mooy yonent yi alayhimu salaam. Ginnaaw waxal nañ leen téere yi, kon dañuy randu ci yonent yi. Mooy sunu juróom ñaareelu jataay ci kattanu Yàlla ku mbaaxam. Sëñ Tuubaa ni faslun fi rusuli alayhimu salaatu wassalaamu. Imaanukum bi rusuli tasdiqun bihim summa bima jaa'u bihi min rabbihim wa annahum yajibu fi xaqihimu sidqun amaanatun wa tabliquhumu wa kazibun xiyaanatun kitmaanu xarramaha alayhimu dayyaanu ay sixaalatil jamiicu fi rusul fakum musalliyan alayhim ya rajul wa jawizan ma laa yuaddi min arad lil aybi fi xaqil mala misla al marad in lam yakun munaffiran misla juzaam wa barasin fal kullu minhum du xiraam. Amma al buyuucu wa shiraau wa nikaax wa naxwuha min kulli ma Allahu abaax fala yaziduhum siwal ujuri ladal karimi akramu shakuri. Amma ala sidqihimu dalilu fa mucjizatun anzala aljalilu makaana xawlallahi jalla sadaqa abdi yada fima saa aw nataqa. Wa adadu rusuli jiimun summa yaa baadahuma muhmalu siinin faaya. Amma jamiu al anbiya wa rusuli faqakdun min al ulufi ya rajul alayhimu azka salaatullahi maa salaamihi bila tanaahi. Loolu moo aju ci tënk bi nga xam ne Serigne Touba Xaadim Rasul moom la ñu tënkal ci lu jëm ci rusuli alayhimu salaatu wasalaam, muy li ko tàmbalee ci maam Adama alayhi salaam ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni faslun, lii ak leeral la, ñenn ñi naan ab dog la. Lu ci mën a xew, ab dog la buy leeral kon lu jëm ci yonent yi alayhimu salaam. Faslun, lii ak leeral la, fi rusuli, ci yonent yi, alayhimu, Yàlla nekk ci ñoom, assalaatu, dolli kóolu, wasalaamu, ak dolli mucc. Sëñ Tuubaa mu ni imaanukum, seenu ngëm, bir rusuli, ci yonent yi, tasdiqun, mooy dëggal, bihim, ca ñoom, summa topp bi maa, ci lépp loo xam ne Jaa'u andi nañ ko bihi ci moom min rabbihim tukkee seen borom. Wa annahum naka ñoom yonent yi yajibu dana war fi xaqihimu ci seen àq sidduxun dëggal, amaanatun kóolute, wa tabliquhumu ak seenu jotal, wa kazibun fen, xiyaanatun wor, kitmaanun nëbbu, xaramaxa araamal na ko alayhimu ci ñoom addayyaanu kilifa ga te mooy suñ borom. Ay li ma ca namm istixaalati jomb na aljamiu mbooleem fi rusul ci yonent yi, fakum nekkal musalliyan di dolli wóolu alayhim ci ñoom yaa rajul yow waaji. Mbokk yi, ñeenti abiyaat yooyu Sëñ Tuuba mu ngi ñu ciy leeral pas-pas ak dëggal gi nga xam ni war nañ koo am ci yonent yépp alayhimu salaam. Du yem ci dëggal leen, waaye lépp li nga xam ne ñoom yonent yi alayhimu salaam indi nañ ko te jële ko ci seen borom subhaanahu wa taala, ndax lépp lu ñu indi rek ci seen borom lañ ko jële, war nañ koo dëggal, war a dëggal te war a wóolu ni ñoom malaaka yi wala ñoom yonent yi dafa war ci seen xàq, nga xam ne ci seen àq la bokk, mënta ñàkk, seeni màndarga la yoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo leen ko takkal te duñ teqale ko ak moom mukk. Mooy dëggal ci seen jëf ak seen wax, am kóolute lool, mooy li ñuy tuddee confiance nekk ci ñoom, waaye tamit ñu man di jotal mbir mu nekk ñu man ko di ko jotal. Ñett yooyu la sëriñ bi indi ci li nga xam ne mooy tasawudu sixaar. Waaye safaanub ñett yooyu nga xam ni ci seen xàq la bokk, faw dañ ko war di doxe. Naka noonu la suñ borom subxaana defee seeni safaan, safaanub dëggal, safaanub kóolute, safaanub jotal. Loolee suñ borom subxaana xaraamal ko ci ñoom ba ñoom duñ ko xool, duñ ko jige, seen xel du ci nekk. Loolu la suñ borom def, te mooy wax lu dul dëgg wala jëf ko, wor ak li nga xam ni moo di nëbbu. Ndax ñoom yonent yi alayhimu salaatu wasalaam bu fekkoon ni ñett yi dañ ciy def benn, kon faw te Yàlla ñoom lañu royloo, kon ñun loola day daal di dagan ci ñun ala kulli xaal. Moo tax ñooñu loola moom du lu ñuy def mukk. Ab yonent lu mu wax dëgg lay doon, ab yonent du wor, lu mu jëf dëgg lay doon, ab yonent du nëbb li ko Yàlla sant. Ndax kon ñun buñ nekkul ay jàngalekat sax duñu du maanaam kenn duñu ci topp ci dara. Yooyu yëpp daal mu ne xaramaha araamal na ko alayhimu ci ñoom yonent yooyu dayyaanu. Day nun moo di bor. Bu ñu waxee at dayyaan mooy kiy far fay bori ëllëg yawmal xiyaam, nga xam ni fa man yaamal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaamal misqaala zarratin zarran yarahu. Alxuraanu karim nee na keroog lu waay jëf lu mu tuuti tuuti ba toll ni zarra, zarra mooy lu mu tuuti tuuti rek mooy da nga ko gis. Naka noonu ci lu baax wala lu safaan ba. Kon noonu la demee. Moo sëriñ bi gën laa leeral ne la li ma namm ci loolu yi ma la wax ni la loolu Yàlla araamal na ko ci ñoom, mooy jombale nañ ko ay sixaalati jamia fi rusul, mboolem yonent yépp Yàlla suñu borom jombale na leen wax lu dul dëgg wala jëf ko wala nëbbu. Waaye kon yow li la war sa diggante ak ñoom mooy saa su nekk na ngay dolli sa confiance ci ñoom saa su nekk, te di leen xeñtu lépp lu ñu nekkoon nga jéem caa nekk sa kem kattan. Waaye Yàlla suñu borom indil nañu ngën ji yonent, mujj bi yonent sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni boo ko toppee topp nga kenn ku ne ci ñoom, boo ko toppee topp nga kenn ku ne ci ñoom ala kulli xaal, ndax ñoom ñëpp ñoom moom lañ doon xàllal. Kon bi ñëwee yow Yàlla dalaa yombalal mbir mi ni la yemal rek ci Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu wax ñooñee moo ko doon wax loo ñooñee, lu mu def moo ko doon def loo yonent yooyu jiitu, Yàlla moo ko def loo, Yàlla moo ko wax loo. Kon nag na nga xam ni mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbirum yonent yi jiitu woon yépp. Ñoom seen mbir mooy mbirum yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbirum Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Noonu la ñu ko sëñ Tuuba jàngale mbokk yi. Sëñ Tuuba wey ni wa jëwisam, ñoom yonent yi lay wax nag, mu ne wa jëwisam daganal nañ leen maa loo xam ni Laa yu addi du leen dikke min aradu ci leen di gaar. Lil aybi ci xeeti ayib, mooy ayib mooy ay xeeti ñaawteef. Fil xaqil mala, te loolee ñu leen di nga xam ne du leen gaar, fi xaqil mala ci àqi mbooloo ma la bokk. Ci àqi mbooloo ma la bokk mooy day dal ñeneen nit ñi. Mislal marad kem feebar. Ab feebar nag dina dal yonent, waaye ban façon feebar a koy dal dana am. Sëñ Tuubaa leeral nañu ko. Mun li in lam yëkkun, bu dee nekkut mu nafiran di dàqonteeg ñoom, misla juzaam, lu mel ni juzaam. Juzaam mooy toppum siti. Wa barasin ak baras. Baras mooy ngaana. Fal kullu képp minhum ci ñoom zuxtiraam borom war ma nga ci. Ñaari bayit yooyu Sëñ Tuubaa daf ciy ñëw ngir wax la li nga xam ni moom lañ dogal ci yonent yi mu leen di dal ak li nga xam ne moom lañ dogal ci ñoom ne du leen dal. Ab yonent axakay dina feebar, waaye feebar bi muy feebar day fekk feebar boo xam ni bu ko dalee duñ ko daw. Lu mel ni gémmiñ gu xeeñ, lu mel ni bu am ay góom, maanaam yaram wu ami góom di ñaaw. Waaw, yooyu du dal ab yonent alayhimu salaatu wasalaam. Lu moo tax mu misaal la ko ci toppum siti du dal ab yonent, waaye ngaana tamit du dal ab yonent. Moo tax mun la wa naxwuha ak yu mel ni yooyu yëpp, lépp loo xam ne su ko dalee ñu di ko daw, feebar bu tax ñu koy daw du dal ab yonent. Ndax buñ ko dee daw rek mission am du mat, ndax moom ci nit ñi lañ ko yónni. Kon nag du mel nenn noo xam ni moom la ko nit ñi di xeebe, du mel nenn nu ko nit ñi di ragale, du mel nenn nu ko nit ñi di dawe. Ab yonent alayhim salaam du xeeñ lu naqari, lu neex rek lay xeeñ. Bañ na ko ba xeetu yaramam su gëjee, su ko coonee jàppee ba mu gëjee sangu comme ni ko nit di defee sax, moom xetam xeetu parfum lay xeeñ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag da caa jéggi woon dayoo. Moom bu ñaqee ba xet gi xeeñ la 24 heures sur 24 lay am ci yow mi nga xam ni xeeñ na la. Ala kulli xaal, waxantuma la nag moom ma nga xam ni moom nga xam ni ñaq wa daa taq ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Moussa Ka am na ku mu koy wax, waaw, fu mu koy waxee ca Barsan, waaw. Kon loolu nag lu màgg a màgg la. Sëñ Tuubaa ni amal bu yoo bu dee jaay, wa shiraau ak jënd, wa nikaaxu ak denc soxna, wa naxwuha ak yu mel ni yii mu la wax, min kulli maa ci lépp loo xam ne allahu Yàlla abaaxa daganal na, falaa yaziduhum du leen dolli si wàll ujuuri lu dul ay pay la dal karimi ca suñ borom mi nga xam ne mooy aji tedd ji yemul fenn, al akrami suñ borom mi nga xam ne mooy aji ter la ja, ashakur suñ borom mi nga xam ne mooy santaakoon ba ci jaam bu ko jàppal boppam. Waaw, ñaari bayit yooyu sëriñ bi di ci présenté li wéy ci ab yonent ak li wéyul ci moom. Mu ni bu dee njaay mi ñuy def ak jënd ak denc soxna, loolu moom ab yonent dana ko def ni ko ñëpp di defee. Te bu ko ab yonent defee ay tuyaaba rek la koy dolli. Yonent bu dugg ci marché bokkut ak keneen ku dugg ci marché, moom bu duggee ci marché rek tuyaaba la koy dolli. Ndax lu tax? Day jàngale bay jàngale ci ay jëfinam, ay doxinam, ay waxinam, ni muy waxaalee, ni muy jënde, ni muy jaaye, loolu lépp am njàngale la ciy def ndax doyloo ci suñu borom subhanahu wa taala. Ba tax na ku ko defee, ku ko jéemee nañ ko doon defee rek, Yàlla suñu borom barkeel sa mbir ak loo mën a jaay. Waaye du tax nga yam ko ci niveau moom yonent bi, muy yonent bi Yàlla bi nga xam ne mooy dem di jaay wala jëndi, bu mu ci mën a doon, yonent yëpp bu mu ci mën a doon. Wa shiraaw wa jënd, wa nikaa ak denc soxna. Naka noonu bu dee denc soxna tamit war na koo def, da koy def ni ko ñëpp defee, waaye moom tuyaabaam du yem ak tuyaabay keneen ku ko def. Ab yonent noonu la ko Yàlla bindee. Moo tax mun la Sëñ Tuubaa ne la wa naxwuha ak yu mel ni yii yëpp ci loo xam ne Yàlla daganal na ko rek dana ko def. Te loolu du leen dolli leen dara lu dul ay pay ci suñ borom subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa indi ci alkarim, al akram, ashakur, yooyu yëpp suñ borom subhanahu wa taala moo ko yayoo, ci aw tagg la mu di ko ko bàkke. Sëñ bi ni la amma ala sidqihimu, nekk na ci seenu dëggal, dalilun di tegtal fa mujizaatun ay kéemtaan yoo xam ne anzala wàcce na ko aljalilu aji màgg ji, makaana xawlullah barab waxu Yàlla ja, jàlla màgg na sadaqa dëggalal abdi yaza sama jaam bii fi ma saa ci lépp lu mu jëf aw na taqa wala mu wax ko. Kon ñaari bayit yooyu sëriñ bi daf ciy junju maanaam matuk ab yonent ca wax ca jëfam ak aku dëggalam, nam mën a jëfee jëfi dëgg, nam mën a waxee waxi dëgg, nam mën a doxe ci dëgg.
Dëggalu yonent moom miracle la ci moom, mu'jiza la ci moom. Yonent ni mu mën a dëggale miracle la ci moom, ndax virgule du ko mooy mukk, lu mu wax du deñ ab yonent, ndax Yàlla moo koy waxloo. Bu ko Yàlla waxee wax ne waxal mu wax, su ko waxloowul day noppi. Ala kulli xaal, wa maa yantiqu illaa wahyun yuuhaa, loolu feeñ na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yëpp nag, yonent yëpp nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a jéggi dayoo nu mu ko defee, nu mu ko matalee, ndax moom du ëppal du yéesal, du ëppal du yéesal, du ëppal du yéesal, ndax dafa gën a am ndigal ci ñëpp, dafa gën a am ndigal, gën a am information ci ñëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax mu gën ci ñëpp, moom mu tax ñëpp ñëw, sallallahu alayhi wa sallam. Ab téeréem fawqa mboolem téere yi ñëpp, gën a mat mboolem téere yi ñëpp. Kon kooku nag dafa matoon sëkk, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuuba am na fu mu ko wax ca jësbul xulub hakada, wax ni moo gën a mat ñëpp, wa huwa akmalul wara, moo gën a mat ci mbindeef yëpp, xalxan moo gën a mat ci jikko, wa xuluxan ak ci bind, xalxan ci bind, wa xuluxan ak ci jikko. Waaw, wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan dahara. Sëñ Tuubaa wax ne wa mislu xattu lan yura, bind bu mel ni yonent bi saa sallam di su ko gisa mukk, di su ko gisati mukk, wala yura fi chiyami, mandargay jikko yu sell yi nekkoon ci moom mënatuñ koo gis ci keneen. Kon kooku faw xana leen. Waaye du tee nag yonent yëpp amoon nañ ay melokaan yii nga xam ne moom la leen Yàlla jagleeloon, ba loola miracle la ci ñoom sax, seenu mën a dëggal ak seenu jëf dëgg ak seenu wax dëgg. Mu ni makaana xawlullah, mu ni Yàlla suñu borom sax eggoon na ci di wax bépp yonent boo xam ne wàcce na ko fi barab, day wax nit ñam ko wàcce ne leen dëggal leen ko ci lépp lu mu wax ak lu mu jëf, ndax waxam mooy sama wax, jëfam mooy sama jëf. Loolu la ab Yàlla di wax ab yonent bu wàccee ci aw xeet, loolu lay wax xeet woowa. Loolu tax muy miracle ci ñoom. Sëriñ bi ni wa adadu rusuli, limub yonent ya, jiimun ñett ngay wax te mooy 3, su ma yaa toftal 10 te mooy yaa mooy 10. Baadahuma ginnaaw ñoom ñaar ñooñu muy jiim ak yaa, muhammalu siinin, siin bu ñu neenal. Siin bu ñu neenal mooy siin boo xam ne amul ay tomb ca kaw, mooy muhammalu siinin. Loola 300 la, di 300. Sëñ Tuubaa nee na faa yaa ràññetle ko, ràññetle ko mooy sàmm ko, mooy da ngay boole jiimun ñett, yaa ak 10, ya ñett, jiim mooy 3, yaa mooy 10, soo ko boolee muy 13. Kon waaw, yaa plus 3 égale 13, plus 300 muy 313. Nee na yonent yëpp, yonent yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañ leen a yónni ba noppi jox leen ndigal, dañ leen a xamal ba noppi jox leen ndigal, ñi nga xam ne dañ leen a xamal ba noppi jox leen ndigal, ñooñu seenub lim 313 lañu. Waaw, mu ñëwaat ci beneen lim, mu ne amma bu dee nag jamiul anbiya yëpp, jamiul anbiya mooy ñi nga xam ne dañ leen a xamal, wa rusuli ak yonent yëpp, ñi nga xam dañ leen a xamal képp yam ca, ak ñi nga xam dañ leen a xamal ba noppi jox leen ndigal nañ ko jottali, ñaari xaaj lañu. Bu dee yëpp nga boole, faalam na nga xam ne faalam la bëggoon a wax, mu ni fa xamal ni xakkadun la, xakkadun la mooy 124 minal ulufi ci ay junni, maanaam 100,000 ak 20,000 ak 4000. Xaafun mooy 100, kaafun mooy 20, daalun mooy 4, yépp ay junni la nag. Xaafun bi da ngay wax 100,000, kaafun bi da ngay wax 20,000, daalun bi da ngay wax 4000. La tax ñu doon ay junni mooy minal uluf ja ca wet ga, minal ulufi ci ay junni la Sëñ Tuubaa wax, kon benn bu ci nekk ay junni la ci. Yaa rajulu, yow waa ji. Kon tegtalewul ni xaafun 100,000 la, déedéet. Tegtalewul ni kaafun 100,000 la, déedéet. Tegtalewul ni daalun téeméeri 4000 la. Xaaf 100 rek la, kaaf 20 rek la, daal 4 rek la. Waaye minal ulufi ci ay junni joojee, benn bu ci nekk kon ay junni la taxawee. Yaa rajul, yow waa ji. Moo tax mu ni 124 000 prophètes, 124 000 prophètes la taxawee. Waaw, mooy boo boolee ñi nga xam ne dañ leen a xamal tey amuñu ndigalul jottali, ak ñi nga xam ne dañ leen a xamal ba noppi am ndigalul jottali. Ñi nga xam ne xamal nañ leen ba noppi am ndigalul jottali, ñooña ñaa nekk 313. Kon ña ca des boo ko bëggee xam da ngay boole 1000, mooy da ngay boole 124 000 prophètes nga génne ca 313, la ca des lépp Mooy ñi Yàlla xamal ba noppi diglu leen nañ ñu jottali, kon ñooñaa gën a néew. Sëriñ bi ne alayhimu, Yàlla na nekk ci ñoom, azka salaatullahi, gën jaa sell xéwali Yàlla yi, maa salaami yi, ànd ak jàmmam, bilaa tanaahin, ci lu dul jeex. Mbokk yi, lii moo aju woon ci tënk bi nga xam ne Sëñ Tuubaa tënkaloon nañu ko ci lu jëm ci yonent yi ci ak tënk. Bu soobee Yàlla, bu Tasawudu Sixaar jeexee bañ dem ci yeneen téere yi, dana gën a faram-fàccewu incha Allah. Waaye sëriñ bi moom fii la yem ak ñun ci Tasawudu Sixaar, kon foofu la ñuy yem ba suñ beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.